أسعد الإلهي وسعد الورى وسعد السعود لأهل اللمم، وسعد قديم لأهل المرام بمن الكريم بنيل المرام. سقيت الغريق في بحر الذنوب.
Cër la te macha Allah, li ma fi am tey lépp ñoom la. Di leen ko sant, di leen ko gërëm rek, te leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla yokk am, yokk xéewal bu baax a baax a baax, Yàlla yeggale yéene ji ñu am ci Gap yëpp ci barke Seydina Muhammad. Guddi gi lu ci waay def rek jar na ko, macha Allah, ndax borom guddi gee ni mel, waaye Gap it macha Allah, ñun daal dañ leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak yokk ba yëg, loolu rek lañ leen di ñaanal. Tey sàkku ñaan nag fu ñu toll, ndax loolu dong lañ fi wut.
Soxna Nabou, seen télévision Gap TV ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu, di la joxaat rendez-vous incha Allah waaye nag sunu xalifa bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo tey, lan nga ñu mën a wax ci moom, muy Cheikh Al Imam Diop?
Waaw, ñu ne ñoo ngi leen di nuyu
Yal na Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd ci barke Cheikh Cheikh Saad.
Allahumma amin, amin, amin. Yàlla yokk leeram rek ci barke Cheikh. Wax dëgg Yàlla, maam la joo xam ne manqué nañu lool ci gàmmu, waaye nag sant Yàlla, ku dul may sa bopp lu loo am jël te suñu borom mooy dogal. Macha Allah, taxawaayam rafet na. Li mu waxoon rek, nee naa leen daaw dama ko ne maam Yàlla na fi yàgg, mu ne ah man kay damay gunge rek, te gunge du sore. Kon nag sant Yàlla bu baax. Kon moom xamoon na boppam, waajal na. Ñoo ngi ñaan Yàlla yokk leeram fa mu tëdd te taas ñu ci barke baayam Cheikh Amadou Mokhtar. Kontaan nañ lool nag ci yéen télé bi, macha Allah. Man dama leen di suivre YouTube.
Macha Allah,
Waaw, vraiment nag Gap TV dama leen di suivre YouTube. Heure bu ma taalee sama connexion Gap TV, il faut que actualité dinaa ko.
macha Allah.
Macha Allah, Gap daal ca kaw ca kanam. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Kon sama caméra nga ko fii moo nekkoon soxna Nabou seere li nga xam ne tey mooy waañu jigéen bi. Macha Allah, yow itam ñu ngi lay ñaan nga yàgg fii ñëw ay at barke Cheikh Cheikh Saad Bou, Yàlla yokk la ba ngay gaare fii ay 4x4 di fi wàcce ay toni ceeb, di fi wàcce ay nagi nag ci barke Cheikh Cheikh Saad Bou, ndaxte yaa ngi liggéey koo xam ne nii moom rek moo am fay.
Allahumma allahumma amin. Ay waay, amin waay, amin. Allahumma amin, Yàlla mën na ko.
Dama ne booy lebal da ngay lebal ki nga xam ne moo am fay. Kon Cheikh Modou Moukhtar am na fay, Yàlla na la fay yàgg sa personnel bi nga xam ne ñoom ngeen àndal. Kon ba tey rek macha Allah,
Kenn du ñoom de, vraiment jàpp nañ ci lool, benn loxo mënul dara. Bu dul woon ñoom, vraiment fii ma yegg si tey du ma fekk cër bi ma fi am it du ma fi am, du ma ko fi am, ndax bu doon man rek dara du jag, dara du sotti.
macha Allah.
Mais kóolute gi ñu ma jox ak yaakaar gi ñu am ci man, ñoom it ñu topp sama ginnaaw nangul ma lool. Macha Allah, macha Allah, képp ku fi nekk rek sant naa la, gërëm naa la ci jigéen.
Jërëjëf. Kon seen télévision Gap TV moo nekkoon noonu, ñëw fi nga xam ne mooy waañ bi, ci juróom ki nga xam ne mooy jëwriñ bu jigéen bi. Dañuy dem nag sama caméra, xam naa kon ñu jéem a xool ki nga xam ne rek mooy jëwriñ Ndiaga Sarr, su fekkee ne moom tamit jege na ki nga xam ne moo nekk nii. Su ko defee kon da nga may topp rek, ñu daal di koy seeti su fekkee mën naa nekk jëwriñ. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxe woon rek, ginnaaw bi ñu ñëwaatee, bi ñu ñëwee fii nga xam ne mooy Gap, ngeen di ànd ak seen télévision la Gap TV. Tey ñu ñëw ci kër gi nga xam ne mooy xalifa bi di kër Cheikh Mouhamadou Diop, yal na way juróom wa Cheikh al Imam Diop, yàlla na xippee àjjana. Ñëw fii ci waañ fekk fi nga xam ne mooy jëwriñu góor ñi di Cheikh Ndiaga. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam Cheikh Abdou, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu seen teewaay yéen waa Gap TV bu baax a baax. Waaw, ñu ngi constaté que yéen chaque année rek yéen a ngi ànd ak nit ñi ci li nga xam ne mooy liggéey bi xew ci dëkk bi yëpp. Ba maanaam ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom nekkuñu fi, ñu ngi ci bitti, bëggoon a ñëw ci Yàlla dogal mënuñoo ñëw, maanaam dara ump ci leen ci bis bi ci grâce à Gap TV. Kon ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay, rafet na trop, macha Allah. Waaw.
Ndiaga, tey dañu lay laaj maanaam sa maanaam gàmm gi tey nan nga ko gisee tey ak personnel bi nga xam ne ñoom nga bokkal tey liggéey bi ak waañ bi.
Waaw, avant tout ñu ngi lay ñaanal suñu xalifa, suñu maam bi nga xam ne moo Cheikh al Imam, moo fi bàyyeekul bu yàggoo rek, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokki leeram ca tax ñu ci barkeem. Di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifaam di Cheikh Mouhamad Diop, nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh Makhtar fii ci Gap, di xalifa kër gi tamit, ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ànd ak wér, ba nga xam ne lépp lu waaja sumboon bëgg koo liggéey rek, Yàlla na ko Yàlla may kàttan ak fanu gudd mu ko liggéeyee bi jaay Seydina Ahmed sallallahu alayhi wa sallam. Bon, gàmb gi nag moom macha Allah ala daw me na, ndaxte wax dëgg si Yàlla nit ñi moom jàmbaar lañ. Ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, maanaam góor ñi taxaw nañ liggéey bi ni mu war a taxawee, jigéen ñi ngi ci togg yi, góor ñi tamit ñu ngi leen assisté, ñu ngi leen jàppale bu baax a baax a baax, macha Allah. En tout cas daal liggéey bi moom wax dëgg si Yàlla démarré nañ ko heure bi ñu ko war a démarré. Instant yi nii wax dëgg si Yàlla dara amul benn tardement daal, parce que liggéey bi rafet na trop, parce que ñun moom amuñu dara lu dul Gap, Gap rek moo ñu ñor.
Kon nag tey ji bu dara xewee ci dëkk bi, ñun dañoo bëgg am taxawaay boo xam ne képp ku dikk ci dëkk ngay gan wala ngay mën doon, da ngay dem toog ñu di la bendeel, macha Allah. Ndax guddi gi moom, comme ni ma ko daan waxee rek, guddi gi Seydina xam moom lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax lu ci waay def bu dee benn ñu fay la ci fukk.
Léegi Njaga, yow waaw, ay kon sa kàddu gu mujj rek ñu gaaw.
Waaw, kon ñu ngi leen rafetlu seen liggéey daal, macha Allah, liggéey bi rafet na trop. Ñu ngi leen di ñaanal nag Gap TV fépp fu mu bëgg egg rek, Yàlla na ko Yàlla kaayal mu egg fa. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Ndiaga Sarr, macha allah. Kon ba tey rek mën ngeen ñoo toppaat yeneen i waañ, yeneen i ëtt rek, ñu indi leen lu am solo. Kon sama technicien, incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon rek, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen programme bi, seen télévision Gap TV, ni ñu ko waxee woon, ginnaaw li nga xam ne tey mooy guddik Seydina Mohamed di gàmm gi, lépp loo xam ne ni xew na Gap, incha allah dina leen ko digtal. Di ngeen ñuy topp rek, incha allah, bi ñu duggee si waañ bi nga xam ne mooy waañu soxna Maymuna. Soxna Maymuna ñoo fekk fi soxna Maymuna Fall, ñoo fekk fi benn jëwrin muy Baye Demba. Baye Demba, ñu ngi lay nuyu.
Noo ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Ñoo leen di dellee ziar.
Baye Demba, yaa ngi ci gàmmu Gap.
Waaw, noo ngi ci gàmmu Gap.
Nan nga gisee gàmmu?
Guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu santaat Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
di sant borom dëkk bi ci fekkee gi ñu ko fekkee, di ñaan suñu borom yokkal ñu ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal alamin.
Guddik Seydina Muhammad, lu ci waay def rek perto, ndax mooy ngën gi mindeef. Waañ wi nag waañ wu yàgg la, ndax sëñ Modou Diop Gap moo ñu ko rëddaloon, tuddee ko soxna Maymuna Faal, suñu yaay jooju nga xam ni boobaak léegi ñoo moom a ànd ak borom këram bu baax boobu Cheikh Birahim Thioune, nga xam ne yaram wee sutante moo tax teewut. Ñu koy ñaanal Yàlla na suñu borom fëgg boppam te yëkkati ko ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbal alamin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñuy sant it Sëriñ Jili bu baax, ndax ba way juróom ma demee fa way juróom tegoon tànk fa la teg tànk, na way juróom wa àndee noog ñun noonu la àndeek ñun, àndin wu rafet.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla, ku xool nag xam ni gàmmu gi yokku na.
Macha allah.
Gàmmu gi ku xool xam ni yokku na. Yonent bi nag moo toll noonu, boo koy liggéey muy dëgg ci yow, boo loo def ren bu déwénee da nga def lu ko ëpp.
Macha allah, macha allah.
Kon Yàlla nañ ko teewee ay at
Amin, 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 amin,
fekk nu rafetin.
amin.
Te yéen ñi nga xam ne yéenay waa Gap TV, at mu jot ngeen dikk bay seen waar. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di ñaanal ak yokkute.
Jërëjëf.
Yàlla na ngeen dem ba sut télé yi
Amin,
ci àdduna bi sax, waxuma Sénégal.
amin ya rabbal alamin.
Barke Seydina Muhammad, ndax guddi gi attan na ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon Baye Demba, yee itam yal na Yàlla yokk la bu baax a baax. Ba tey rek sama technicien, da nga may toppaat ñu dugg si biir rek, indi yeneen image yu set a set, yeneen son yu leer nañ, incha allah rabbi, comme ni ñu ko defee woon rek, ni ñu ko defee rek. Waaw soxna si, kon dégg nga ko.
Baax di julli ci di sëlmal ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant nag Cheikh Mat Diop Ibnu Cheikh Makhtar mi nga xam ne tubaarkàlla moom moo fàkk fii nag waañ wi, daara ji defal nu ko waañ, ñu di ci liggéey, di ko liggéeyal nag. Ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla bàyyi jili mi nga xam ni moo yenu li ci des yen bi, Yàlla na Yàlla woyofal ko yen bi te téeñal ko ko bi jaay Seydina Muhammad.
Amin, amin ya amin ya rabbal alamin.
Di sant ñépp, bàyyiwuñu kenn. Ñun daal wax dëgg Yàlla sant nañu bu baaxati, sant nañu bu baax a baax a baax. Di sant ñi ne ci sonn ci waañ wi, Yàlla na leen borom guddi gi fay.
Amin ya rabbal alamin.
Képp koo xam ne yéene ngaa ñëw te Yàlla def mënoo ñëw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba bu déwénee nga ñëw ak jàmm.
Amin, amin,
Di sant nag bu baax a baax njaboot gi, di sant taalibe yi, ndax ñoom it jàpp nañ ci. Taalibe yi bu fu mës a wàcc rek jàpp nañ ci waañ wi. Di sant ñëpp, di ñaan nag xéwal gu yaatu gu barkeel bi jaay Seydina Muhammad, ñu yàgg koo teewe, yàgg koo liggéeyal.
amin,
Di ñaanal Cheikh Jili Diop, Yàlla may ko gudd fan ak wér, teeñal ko yanam mu gën a woyof ba lépp saawaan baawaan.
amin ndeysaan. Amin ya rabbal alamin.
Jërëjëf.
Amin, jërëjëf. Kon sunu jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ginnaaw bi ñu duggee si yeneen waañ yi, ba tey ngeen di àndaat ak seen programme télévision bi nga xam ne mooy télévision bu mag bi di Gap TV, ci micro bi Abdou Fadel Ndiaye ak sama caméra. Ma ñëw fii nag ci waañ bi nga xam ne mooy waañu Cheikh Ibrahima Diop, ñëw fekk fi soxna soo xam ne ni dafa mel ni moom moo yor li nga xam ne mooy programme bi. Soxna si, ñu ngi lay Nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi.
Tur bi?
Yaasin Ngom.
Soxna Yaasin Ngom.
Waaw.
Soxna Yaasin Ngom, fan nga jóge?
Man fii laa dëkk.
Ah, fii nga dëkk.
Waaw.
Kon mel ni yaa sàtto woo li nga xam ne mooy waañ bi.
Waaw, waañ bi moom maa ci nekk moom.
Ay nuyul waa Gap TV ak mboolem nga xam ne ñoo lay fekk, lan nga wax noonu rek ñu
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Yéen waa Gap TV, maa ngi leen di nuyu. Ah, di leen sant, di leen gërëm ci nii ngeen def. Ndax wax dëgg Yàlla ñun dañoo nekk fi ngir liggéeyal sëriñ bi rek Yàlla tax. Kon bu ngeen ñëwee fekk ñu fii, dañ koy rafetlu lool, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Nan nga gisee nag waañ bi ak gàmmu gi ak ñi nga àndal liggéey bi?
Gàmm gi moom sant Yàlla rek, sant Yàlla rek bu baax a baax. Ndax gàmm gi moom, at mu ne dañuy sant, ndax ñun fii ci lañu judd, ci lañu yaru, ci lañu màgg ba màggat nii, ànd koog léegi presque booy xool li fi nekk yëpp suñu sët lañu, ñu ànd ak ñoom di liggéey. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant bu baax nag, ndaxte gàmm gi fekke nañ ko ay ati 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 at, te gàmm gu ñëw dàq ñu ko daaw. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, di dugg ci liggéey bi, ñoo ngi soobu ci liggéey bi, joxe nañu ndékki ba pare. Da ngeen a xawoon naajee ñëw sax, waaye joxe nañu ndékki ba pare.
Kon yéen ci añ bi?
Waaw, fi mu ne nii ci añ bi lañ toll.
Waaw. Macha Allah. Léegi nag par rapport gàmmu daaw ak ren nag?
Préparé gàmmu daaw ak ren, daaw gàmmu gi neex na lool tubaarkaal.
Waaye ren nag?
Ren tamit neex na lool, ndax noo ngi doog a dugg, jeexagul. Ñoo ngi ciy soobu lépp loo xamante ne nii ni ngi ci wàllu gàmmu gi, lu leen lépp luñ ci man dinañ ko ci def.
Soxna si, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu nuyu di leen gërëm rek, di leen sant. Ah, di gërëm nag suñu sëriñ su baax suñu fi nekk, ndax Yàlla dafa dogal, Yàlla lu mu dogal lu ne loolu mooy li gën. Ndax maam Cheikh Modou Makhtar ñun ñu ko liggéeyal, bi mu liggéeyee ba dem bàyyil ñu seexal Modou Diop, muy suñu maam di sëriñ boo xamante ne nii benn la woon. Ñu nekk ak moom di liggéey di liggéey ba suñu borom def li ko neex, dem bàyyi ñu seexal imaam. Seexal imaam fi sëñ Modou Diop Gap tegoon tànkam, foofu la tegoon tànkam, ba wan nañu sax lu kowe li ñu daan gis ci sëñ Modou Diop. Ba suñu borom Yàlla dogal ab dogalam ñëw, mu def lu ko soob, di li nu neex rek, ndax lu neex Yàlla moom neex. Jëlal ñu seexal imaam. Gàmmu ren nag neex na, xëy na lee xol yi tooy na, am na lu nu yëg, waaye nag noo ngi sant Yàlla, ndax ñu ñu bàyyeel, suñu xel dal na, suñu xel dal na. Kon dañuy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, ña nga xamante ne ca la bàyyee defoon, ñii fi Yàlla bàyyi, Yàlla jàppal nu leen, gën leen a kàttanal ba lépp loo xamante ni ñoom ñi fi jiitu jaar nañ ko, ñu def lu kawe njortam seen kaw. Waa ñu seexal Ibrahima Diop yi nag, Yàlla dafa dogal bi muy dem ay tuut tànk la fi bàyyi, ñun ñu nekk. At mu nekk nag bu ñëwee rek dàqal ñu ba ca des, ba Yàlla dogal tey xalifaam bii nga xamante ne nii mu ngi fi, mu sëñ Sam Diop, ñu koy ñaanal Yàlla ak i rakkam, Yàlla bàyyi leen fi bu baax a baax a baax, ba lépp loo xamante ne nii lu baax bi ngi am fii ci Gap, Yàlla bu leen ci kenn raw. Man loolu laay ñaan Yàlla.
Amin, amin.
Daraja yi maam Seex, maa ngi koy ñaan.
Jërëjëf sunu yaay bi, yow itam Yàlla Yàlla guddal fan. Kon mbokk yéen ñi nga xam yéen a doon topp seen programme rajo Bahru TV, Gap TV, temps bi moo ñu xat, waaye incha Allah ci kanam ñu ngi fi jaaraat. Kon sama camarade boo ñu toppee, incha Allah ñu daal di indiwaat ci waañ bi nga xam ne mooy waañu Cheikh Ibrahima Diop fekk maam ji.
Baax na,
Kon macha Allah, loolu lañ leen indiloon tey ci Bam Gap TV.
Jërëjëf.
Baax a baax di rafetlu ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak seen télévision la Gap TV. Ñu ñëw fii nga xam ne mooy Gap ci dëkku maam Cheikh Amadou Mokhtar Diop. Ginnaaw bi nga xamee ne wër nañ li nga xam ne mooy waañ yi, njëkke ko ci waañu Cheikh Mouhamadou Diop ba ci Cheikh Abdou Khadir Djili Diop ba ci yeneen waañ yi. Tey ñu ñëw fii nga xam ne rek mooy waañu seew, fekk fii jëwriñ ji Déthié ak Cheikh Samba Dieye. Ñu dénk ko ñu nuyoonteeg ñoom rek, laaj leen ay question. Déthié, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi, di rafetlu liggéey bi, di kontaan bu baax ci teew gi ñu teew fii ci Gap, ndax suñu lépp rek fi la nekk. Kon buñ fi teewee, lu mel ni télévision Gap TV ñëw di sàkku ci ñun ay waxtaan, donc dañ ci kontaan bu baax, di ko rafetlu, di leen nuyuwaat bu baax a baax.
Jërëjëf Déthié, nan nga gisee gàmm gi rek si gàttal gàmm?
Waaw, gàmm gi nag, maanaam ñun amuñu lu dul bis bi. C'est parce que fii Comme ni ko Cheikh Samba Dieye di waxee na suñ lépp fii la, rawatina ñun waa Seew suñ lépp fii la, ndax Cheikh Mouhamed Mokhtar moo tuubal suñuy maam, sol ko ba mu fees ay leer, ba ñun ñu mujjee ñëw fekk fa leer yooyu, ci leer yooyu la ñuy naan ba tey. Comme ni mu koy waxee, su nekkee julli sax Cheikh Mouhamed Mokhtar la. Kon dañuy sant Yàlla bu baax bi mu ñu boolee ak jëmm ju mel ni Cheikh Mouhamed Mokhtar, ba bàyyi fi ay njabootam, premier xalifaam ku mel ni Cheikh Mohamed Diop, nga xam ne ni kenn ku nekk xam na ko ci may, ci daraja, ci ak yëkkatu ko ci digganteem ak boroomam, ba pare suufee nag lool. Nga xam ne boo ko gisee sax doo jàpp ne kii moom la ñuy wax Cheikh Mohamed Diop, ndax ay jëfam, waaye boo gisee da nga ko xaw a xeeb ci jëmmam ja, waaye boo jëflanteeg moom rek ci ngay xam dëgg-dëgg Cheikh Mohamed Diop.
Macha Allah Cheikh Déthié, léegi Samba nga may ñu rek ñaari baat si Gap, incha Allah ñu daal tëj, ñu daal di jeexal dem si yeneen.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan trop. Fii nag bu ñu fi ñëwee ñun suñ lépp fii la, ñun fii la ñu am. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñun lu ñu am rek fii la. Ñun Gap suñ doonee julli rek Gap a tax. Ñun lu ñu am rek Gap la. Moo tax bu ñu ñëwee fii dañuy kontaan, te bu ñu ñëwee fii dañuy mel ni ña nga Nimzaat saalixiina, wóor na Yàlla. Ñun Gap buñ fi nee cëpp dañuy mel ni ñun ñu nga saalixiina, barki seen Cheikh Saad. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu la leen jëlale woon, ñu ne woon fii nga xam ne mooy dalu Seew ci seen télévision bi nga xam ne mooy télévision bu mag bi di Gap TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Sama caméraman boo ma toppee incha Allah ñu daal di demaat fexe ne amaat yeneen i image incha Allah yu bokkut ak yeneen yi. Kon jërë ngeen jëf.
Yow sama ruu, yow sama deret, yow sama yar, yow sama yax, bàmmeel ubbeeku ne la lay xaar sama jëmm ji. Yaa nafsu inal xabra xam na faaw. Waay waay waay, wax leen laa ilaha illallah. Yàlla yaay kiinu moom, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Cheikh na Seex Saadu nee sama ci fàttalikul wéetaayu bàmmeel, bàmmeel xat na lool. Cheikh na Seex Saadu nee bàmmeel tàng na lool. Rag ci bàmmeel Cheikh na Seex Saadu nee na tasakkarul li wute yaaw ne leen laa ilaha illallah. Yàlla yow yaay kii nu moom, له سرير في الناس منه جرى ولا يقيس الابتداء ولا يرى انتهاء يحيط بالعين ولا يدرك بالعين وتحسن الوجه هو الكريم هو الرحيم هو الأبد هو الخريب هو اللطيف هو الصمد. شخص لنا.
Mamadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Mamadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Mamadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu ya Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu ya Rasulillah sama yonen sanga bange. Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sama yonen sanga bange. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulillah sama yonen sanga.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki waa diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yi di rafetlu seen ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak seen télévision Gap TV. Yëg ci dugg ci biir dëkk bi, dem ci waañ yi, dem ci kër yi. Ñu ngi leen di tey nag ñu ngi ñëwaat fii nag ci jëwrin Cheikh Ibrahima Ndiaye, di benn jëwrin boo xam ne moom itam jëwrin la ci biir kër gi. Ñu ñëw fas yéene seq ak moom ay waxtaan incha allah rabbi. Sëñ Ibrahima, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh bi ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngën ci mbindeef.
Sëñ Ibrahima, macha allah, nuyoo bi am na solo. Ñu ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal salle bi. Sëñ Ibrahima, nga nekk jëwrin ci kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadou Diop, seere fi lu ama am solo. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi fas yéene seq ak yow waxtaan ci bis bi nga xam ne mooy bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ibrahima, yow nan nga ko dundee?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bis bi ñu ngi ko dunde ci sant Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko dunde ci mbégte, di ko dunde ci mbégte, ndax guddi la goo xam ne ngën ji mbindeef ci la gane àddina. Kon guddi googu ku Yàlla may wërsëg ba nga mën koo fekke, mu may la wërsëg ba nga mën cee dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm, kooku doo def lu dul sant Yàlla. Loolu moo tax ñun dundewuñ ko nen lu dul sant Yàlla bu baax, bég ci lool, kontaan ci itam. Waaw, ñu ngi ciy wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa di ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek mu may ñu dunde ko ay at at yu bari yoo xam ne dinañ ko dund ci tal ak fekk ak man, te lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba balay déwén ñu mën cee def ay junni junni ci ay yiw yoo xam ne danañ ko def, waaye ñu defaree ko ci defee ko ci keppaaru Cheikh Ahmad Diop bi nga xam ne moo ñu nàmpatal ci dundal guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sëñ Ibrahima, ginnaaw bi loolu passé, taxawaay bi nga xam ne nag si biir kër gi, ndax ñi nga xam comme jëwriñ nga, am na ñoo xam ne dañoo bootu sa ginnaaw ànd ak yow liggéey bi, ñoom naka nga dundee ak ñoom bis bi nga xam ne tey mooy bisu Mawlid Nabi?
Waaw, taxawaay bi daal niñ koy dunde mooy comme ni nga xam ne noonu lañ ko jàngee woon a dunde rek suñu kilifa gu baax nga di Cheikh Ahmad Diop. Man duma ko tàyyi di wax, damay wax toujours ma ne Cheikh Ahmad Diop ñun ni ñu gisoon mu daan ko dundee ci gàmmu, tax na ñun su weer wi teroo dootuñu am sago ci nu ñu mën a def ba màggal bis bi, nu ñu mën a def ba def ci bis bi loo xam ne nii dana raw suñu njort. Duñu tàyyi ci nekk ci loolu di ci mébét, duñ ci am sago itam, ndax li tax mooy moom daan nañu gis ne bu weer bi teroo, am na benn kilifa bu mag boo xam ne fii la nekkoon, ñu ko doon wax ba Ibrahima Sarr. Moom la daan jël, am na ay jamono boobu ay lampi colma lañ daan taal. Bu weer bi teroo rek daf koy woo ba mu ñëw, mu nettuwaay, mu ne mu génne lamp yi fañ ko daan dugal, Daanaka fekk weer bi bu weer bi gàmm bi nga xasee jeex, ñu dugal ko foofu tëj ko. Buñ ko ubbiwaatee, weer bi dafa feeñaat. Bu feeñee mu ne weeru gàmm bi dafa feeñaat. Bu feeñee mu ne ma demal ubbi làmp yi nga jox ko Ibrahima Sarr, mu yóbbu ko Bambey. Noonu lañuy def, jël làmp yi jox ko mu yóbbu ko Bambey, nettoyé ko ba mu rafet, ñu montelaat ko ay poche yu bees, mooy làmp colma yooyu, daal di koy indi. Commencé na préparation gàmmu. Foofu lay commencé, daal di commencé ci lawbe yi nga xam ne ñooy war di indi matt yi ñu war di togg. Waaw, di leen fay xaalis ñu dem di wuti matt. Bu loolu weesoo itam, mu woo pël yi nga xam ne ñoo dëkk fi ci gox bi. Jamono boobu ndox mi bariwul, forage amu fi woon. Ñoom ñëpp lay woo, neexal leen ñu ren root kër gi yépp, setarne yi fi nekk ak barigo yeeg yépp, kër sëñ Imaam ak kër sëñ Ibrahima yépp, ñu root leen ba ñu fees. Suñu paree moom day kontaan, dal di leen neexal. Lu mu mën mooy warga ak suukar ak xaalis, lu mu mën a neexal leen, fonk leen lool ci loolu. Ginnaaw bu loolu wee itam, suñu demee ba bis bi yegg si, da ngay gis ne dafay def ci amaat yeneen taxawaay yu bees yoo xam ne taxaw na ko ci. Mooy yëkkatiwaat alalam, jënd li nga xam ne mooy ay nag, jënd ceeb ak diw yi nga xam ne moom la ñu war a togg. Dëkk bi da leen di jëndal nag boo xam ne spécial ñoom ñoo ko moom. Waaye daayira yi di ñëw itam, ñoom ñëpp ci jamono boobu moo leen gàdduloon. Waaw, bu njëkkoon moo leen gàdduloon li ñu war a togg. Ku nekk daayira bu nekk da ngay ñëw mu jox la sa booli wala sa saaku ceeb, def la li ci war a lépp, ba ci jiboo bi ñuy togg sax da la ko ciy defal. Ngir loolu yëpp, xër gi mu xëroon ci dundal guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu moo taxoon mu daan def loolu. Daayira yëpp ñu ci bëri moo leen doon gàddul seen lépp. Kon nag ñun loolu moo tax guddi gi bu xasee yegg si, wax dëgg Yàlla duñ ci am sago. Waaw, bëgg gi ñu bëgg yonent bi nag moo tax, ak itam nàmpatal gi nga xam ne suñu sëriñ bi nga xam ne tey mooy suñu lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne man alamaka xarfan fa huwa mawlaaka, te ñun moo ñu jàngal. Comme moo ñu jàngal nag tey mooy suñu lépp. Waaye Cheikh Amadou Diop mooy suñu lépp. Loolu moo tax bis bi su xasee ñëw, wax dëgg Yàlla luñ ci deful rek dañ xeeb nañ ko.
Kon nag ci gàttal, waa Mbuur yi nga xam ne ñoom nga àndal tey.
Waaw, waa Mbuur yi li ma leen di jëkk a dénk, di ko jëkke ci sama daayira bi nga xam ne ñun dañoo amoon ndigal ci Cheikh Amadou Diop ci ne daayira waa Mbuur yi, Mbuur ñi nga xam ne ñoo jógee Mbuur di ñëw, wax dëgg Yàlla ñun dañu amoon ndigal ci ne saa suñu ñëwee ñu taxawul suñu bopp, suñu mbir li ñu war ci war a def yépp ñu defal ko suñu bopp. Ba tax na man toujours ñoom ñëpp ku ci ne dama leen di wax loo leen man rek ngeen góorgóorlu ci, ndax bis bi bis la boo xam ne benn yoon lay doon ci at mi. Te ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, moom ci la juddu woon. Te itam ñu am ci royukaay boo xam ne ci lañ dañ koo jëlee ci suñu kilifa, mu daan ko dundalee dundin woo xam ne wax dëgg Yàlla amul woon fu mu ci commencé, waaye amul woon fu mu ci yem. Loolu moo tax may soññi waat ñi ma xam ne ñoom laa bokkal daayira di, waaye di soññi waat itam taalibe yi nekk ci kër gi, waaye di soññi waat itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu xam ne guddi gu màgg la goo xam ne amul fu muy commencé waaye amul fu muy yem ci leer ak mbaax. Moo tax lépp lu ñu mën ci teral gan ñi, génn néeg yi jox leen, maa ngi leen di dénku ne nañ taxawee façon taxawin boobu.
Macha allah, sëñ Ibrahima, kon la télévision Gap TV mi ngi lay sant di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ñu joxante waat incha allah rabbi rendez-vous ba beneen yoon ak sama technicien duggaat si biir kër yi rek seetiwaat yi. Kon dama koy wax rek, yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp ci soo ba léegi, incha allah bu leen ko bàyyi, ni ngeen continuer di ànd ak moom. Yéen seen télévision Gap TV kese lay xewe. Lépp loo xam ne ni xew na si biir dëkk bi, incha allah mu jàmm ak salaam di ngeen ko xew bu ngeen àndeek moom Gap TV. Cheikh Ibrahima, sa dernier kàddu rek incha allah rabbi.
Dernier kàddu mooy di jéggulu li ma waroon a njëkkee, moom laa waroon a njëkkee, mooy nuyu xalifa général bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Diop, mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadul Muxtaar. Tey ñu tuddee woon ko Cheikh Ahmadou Diop mi nga xam ne moo nekkoon taawu Cheikh Ahmadul Muxtaar. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàcce ci wàccuwaayam, di ko màggal itam, di ko sant itam, di ko gërëm, waaye itam di nuyu itam rakkam bi nga xam ne rakkam bu ñàkk ki ñaan, rakkam bu boo xam ne wax dëgg Yàlla moom itam ci góor Yàlla yi la bokk, muy maam Cheikh Diop. Waaye itam ñu ngi beral nuyoo suñu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Jeyli Diop, nga xam ne moo nekk doomu Cheikh Ahmadou Diop mi nga xam ne tey Mooy suñu lépp. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy gërëm, di ko won ne ko ñun ñu ngi ci suufam, ñu ngi ci tànkam, ñu ngi ci léppam, lépp lu ko neex ci ñun rek ci moom la des. Amuñu fu ñuy lu ñuy tànn ci suñu bopp, ci moom amul. Moom mooy xool lu mu tànn ci ñun rek mu def ko. Wax dëgg Yàlla, ñun noonu la ñuy doxee. Ñu ngi koy gërëm bu baax moom Cheikh Dieyli Diop, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam maqaama yi nga xam ne moom la ay maamam eggoon ak ay baayam, Yàlla na ko romb ci barke Cheikh Amadou Muxtaar, ci barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, qaddasallahu sirrahu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci gaaw ñu dem seeti yeneen jëwriñ yi balaa gën a guddi, balaa cérémonie bi commencé. Nga présenté wu rek, wax sa tur ak di ngay dénkante waat ak ñi lay dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ibrahima Pouye lañ koy wax.
Comme ni ko Ibrahima Ndiaye waxee léegi rek, ñu sant Yàlla baax na ci fekk gi ñu Yàlla fekkeloo gàmmu gi ak tal gi, te ñaan Yàlla mu may ñu fekk ko at yu bëri bëri. Comme ni ko waxee léegi rek, suñ gab dañoo nampalal ci gàmmu. Ndax ñu bëri léegi dañuy naan gàmmu fu la neex, man leen gàmmu ñun fu ñu neex lañ koy defee. Ñun gàmmu gab rek lañ koy defee, mu nekk suñu xol set. Ak fu ñu ko defee fu dul gab rek suñu xol set. Li ko waral nag mooy ni ko suñ gab nampatale, comme ni ko Ndiaye waxee rek, suñ gab bu gàmmu dañ jub quatre plats lañ jël muy faq diggante fii ak Bambey ak kii Gaawaan, pour gan ñi buy ñëw ñu mën a ñëw yóbbu yomb. Loolu ci ay mbiram la bokk. Waaw, loolu daal am daal lañ ci doon sax ko. Di ñaan Yàlla xanaa rek may ñu fekk lépp rek at yu bëri bëri, te lépp lu ñu jaamu Yàlla nangul ñu ko. Di soññ aussi xanaa jullit ñëpp ci gàmmu rek ak suñu mbokk taal yi ñu ko bokkal, Yàlla may ñu fekk at yu bëri bëri rek. Di nuyu Serigne Djili nga xam mooy suñu buntu ci gab, di nuyu xalifa bi Cheikh Mamadou Diop ak rakam Maam Cheikh, di ñaanal kilifa diine yëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax a baax mboolem waa Sénégal, rawatina nag waa diaspora bi. Di leen wax leen comme ngeen ko waxee rek, ñu ñëwaat fii nga xam ne mooy Gap Gaawaan ba tey ak maam Cheikh Amadou Mokhtar. Ginnaaw bi ñu duggee ci biir kër gi, dugg ci ruq yi, dugg ci ruq ruqaat yi, dugg ci kër kilifa yi, tey nag ñëwaat bi ñu jigee ci ki nga xam ne mooy benn jëwriñ bu dem ma toog ak sama caméraman Bouna. Ma ñëwaat nag fekk ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Mboup, ma ñëw fii ci biir këram fas yéene seq ak moom ay laaj tuuti rek ci li nga xam ne mooy guddik Seydina Muhammad bi, nan la ko dundee ak ki nga xam ne mooy Gap. Cheikh Ibrahima, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah. Gap TV ñu ngi leen di siyaar, di siyaar guddi gi waa waxee bi yëpp, di am mbégte ci fii ngeen ñu fekk bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu dundee ko ci mbégte. Mbégte bi mooy mboolem njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daje nañ ci. Mu mel ni que nag loolu yeesul ci kaw suuf, ndax guddeem gi ñun xam lu malaaka yi dañ ko doon feete. Kon bu wàccee ci ñun daañu am mbégte feete ko ngir noonu ko malaaka yi doon feete. Gàmmu nag ni ñu ko gën a xamee mooy feetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ci Muhammad bu Seydi, dafa wax ne samatat bu xamraat is wadaa, waaye wa safarna bi qawliha safaaw rafian ra'sahu samaaw wa bisalika rafa ila kulli shay'in samaaw. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ganee àddina, la ko yëgal nit ñi mooy malaaka yi ak jinne yi. Malaaka yi dañu doon seetu, waaye ñu jox ko ñi gën a jege ci nit ñi muy jinne yi. Mooy busral awaatifa an qad wulida al Mustafa wa xoqal anaa. Nii téléphone yi di doxe, noonu la jinne yi doon wàcc ay communication ci nit ñi, di maanaam Makka am na gan bi, gan kan la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbégte gi ñu ci war a def it mooy nangul Yàlla subhanahu wa taala ndigal Seydina Muhammad, ndax Yàlla dafa àgg dafa wax ne man ak malaaka daañu feetal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu julli ci moom. Kon yéen ñi gëm Yàlla dee leen ko def. Yaa ayyuha alladina amanu kon sallu alayhi wa sallimu taslima. Muy alquran bu wér. La ca toppit la tax ñu war ko feetal mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moom rek la Yàlla yónnoon muy ab yonent.
Ñun du ñun rek la Yàlla bindoon ñu ay xeet, waaye lu tax mu def ñu ngën ji xeet ba pare jox ñu ngën ji yeneen? Loolu rek bu doon bu Yàlla joxul tan ndigal nañu feetal yonent bi, war nañ ko def. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, waaye waxaan ne ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi, ngir kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah suñu Ibrahima, macha allah. Ci loolu nga xam ne jot nañu leer tuuti bu na sama cameraman dañ lay laaj ay question tuuti rek ci lu gaaw rek. Taxawaay bi ci biir gàmm bi, nan la ko taalibe yi war a dunde ak nan la ko nit ñi war a dunde tey?
Taxawaay bi mooy bi ma la wax, ndax lu jaral malaaka ci kaw asamaan dinaaw di sabbal, suñu ko wàccee ci kaw suuf doomu aadama mel ni moom koy war na def lu ëpp loolu.
Waaye nit ñi dañ ko war a def ci xel yi ak ci nopp yi.
Mooy dañoo war a xam ne am nañu bis boo xam ne ndax danañ ko amaat déwén, Yàlla moo xam. Kon war nañu farlu ci bis boobu, lu ñu bëgg ñu def ko. Xam nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lay defal nit? Daf koy raxas. Bu ñu la waxee ne bis bii rek la ñuy nangu mbooleem jaamu Yàlla yi, bis bii la ñuy raxas mbooleem julli yi, bis bii la ñuy nangu ñuy farag yonent Yàlla Muhammad, bis bii la Yàlla ubbil Seydina moom ay bëtam jaam ñi li ñuy wax ci mu di ko dégg, bis bii la ñuy feetal yonent bi muy xool jaam ñi koy feetal. Bis boobu lu ñu war a def lu ma ci jaamu Yàlla bu baax.
Wallaay baax a baax, macha allah.
Ana ci naka? Mën nañ ko def ci sikar laa ilaaha illallah, mën nañ ko def ci jàng alquran, mën nañ ko def ci werdu Yàlla, mën nañ ci def ay istixfaar, mën nañ ci def sax jël mbuus ak ndox jox ko nit ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bis la daal boo xam ne yombul, ndax lu tax yombul mooy dañuy delloo njukkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ana lan mooy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Tey lan la? Tey lan la ci bis bi?
Wala altine.
Altine.
Waaw.
Waaw, tey sunu jëf yëpp day jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi tey mbooleem lu xeet wi def ci kaw suuf, kayit gi day jaar ci loxo ñu ne tey guddi gàmmu la. Kon kay lan lañu war a def mooy nañ leen ci parafitole, mooy lettre boo xam ne kenn du ko delloo, nañ fexe sunu mboolem itte ñu posté ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey mu yóbbaale ñu. Loolu mooy sunu itte tey, macha allah.
Am na solo, am na solo, am na solo. Dégg nga ko sama cameraman Bouna Cheikh Ibrahima Mbodj, du ñu guddal ndaxte am na ñoo xam ne ñu ngi toog di la xaar, waaye nag dinañ la laaj tuuti rek Cheikh Mat Diop nan la daan taxawee bis, ndax xam nga tax ni ko Cheikh Ibrahima Ndiaye waxee, ndax wax nañu ne da daan pàkk fii ba Gaawaan ngir nit ñi bu ñuy ñëw du ñu sonn, da daan jël ay ñam ak ay ndox ak lu mën a doon ngir di ko jox dal dalaat yi. Tey bu demee ba macha allahu rabbi nga kenn ku ci nekk sab dal yaa ngi koy doxal nam ware, kon nag di nga leen dénkaat kàddu gi mujj.
Waaw, xam nga Cheikh Modou Diop ni mu ko daan doxee la, duñu wax ne bis bi da ko daan def. Xam nga sëriñam weer wi la wax, Cheikh Saad weer wi la wax, bàyyam Cheikh Moukhtar at mi yëpp la daan gàmm. Xam nga Cheikh Saad bi la wax weer wi ahla bisa alimoon Cheikh Moukhtar nag at mi yëpp la daan gàmm.
Ahlan bi shahri mawlid.
Kon fan la tolluwaay Cheikh Modou Diop tollu woon? Duñu ko natt ci Cheikh Saad, dañ ko natt ci bàyyam. Yaakaar naa ku xamoon Cheikh Modou Diop waxtu gàmmu teroo, bu dee soxla boo koy wax te du gàmm bu yeboo nga bokk. Daan na wax ne benn bis laa tànn loo Yàlla mu tànnal ma ko muy guddi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te guddi googu lu ne jaral na ko nag. La Cheikh Saad bu ne taqaasara anhu maala wal walad, loolu moo dalal Cheikh Modou Diop. Yaatu gi am yaatoogul de, fam jëm ak buñ fa de. Xam nga yaa ngi wax ne dal bu ne ñu ngi dal laan, ñu ngi toppatoo seen bopp, àggu fa de. Daañu dem ci jamono boo xam ne ku ñëwul sax ñu dabil ak teraanga yóbbu la ko ci àll.
Yàlla na
Ndax yéen en kay yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla waxul ne benn lay fay, dafa ne ku def benn ma fay la fukk. Kon ay ñaataa ciy def ay benn, te benn bu ne buñ la fayee fukk ñi fi nekk ñëpp, kon ñaataa fi ne. Kon itte bi ñu ci war a am nag ñun mooy bi ci Cheikh Modou Diop amoon, taxaasara anhu maala wal walad. Daan na wax ne sama alal bu ma am guddi gàmm, sama alal lu ma am guddi gàmmu na jag. Kon kay loolu mu war a nekk suñu itte, mooy lu ñu am nañ ko jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te déglu ba xam ne lañ Yàlla fayee.
Macha Allah.
Bañ na ko ba Yàlla ne ku julli ci moom benn sax ma fay fukk, nga julli fukk ma fay 100, nga julli 100 ma fay 1000, ku julli ci moom 1000 sa yaram araam naa safara. Kii luñ ko mën a defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu ndokkeel.
Itte boobu nag lañ bëgg a am. Bu Cheikh Modou Diop bàyyi woon dañ cee bëgg a dolli fukkam, moom mooy suñu itte.
Jërë ngeen jëf. Kon Cheikh Ibrahima Mbodj jeexal na li nga xam ne mooy waxtaan bi ak sama cameraman Buna. Di ba tey rek ngeen ñuy ñëwaat rek ñuy toppaat li nga xam ne ginnaaw bi ñu jógee ci jëwriñ di Cheikh Ibrahima Mbodj, da ngeen ñuy toppaat incha allah ñu dem seeti ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Diop ci kër Serigne Imam Diop. Kon Cheikh Ibrahima Mbodj, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah wa rahmatullah, jërëjëf, Yàlla ko Yàlla dolli. Bi yaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Daayira bu génn rek beneen dugg. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Daayira bu ñëw rek. Ah, jërëjëf, jërëjëf lay di jaar bu baax. Amiin yaa rabbi. Waaw, Cheikh Sarr ñu ngi lay nuyu. Sow, jërëjëf. Wallaay njabootu Baay Alaaji Sow yëpp nee na. Waaw, njabootu Alaaji Baay Abdou Sow yëpp teew nañu.
Waaw, man ñaanul. Waaw, mën ngaa ñaanul. Waaw.
Cheikh Sarr ngi nii.
Ñaanul, mën ngaa ñaanul.
Waaye ñu ndeysaan, wallaahi masha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla ko Yàlla fay. Jërëjëf. Amiin yaa rabbi, amiin. Ñu jaar bu baax. Amiin yaa rabbi. Al imam Sow, waa daayira Rimbax bu Alaaji Abdou Thiaw ñu ngi nii. Ndeysaan, ñoom ñëpp a ñëw. Waaw, ndax ñu ñëw rek ñooy Alaaji Abdou Thiaw. Wallaay, ñu ñëw rek ñooy Alaaji Abdou Thiaw, ñoom ñëpp ñëw nañu. Waaw, ñu ngi ziare rek.
Ci kër Cheikh Al Imam Diop ñu fekk ci benn jëwriñ Imam Thiaw fas yéene seq ak moom ay waxtaan. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Khadir, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di ziar bu baax a baax a baax waa télévision bii di Gap TV, macha allah, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax, di am kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal lépp lu ngeen bëgg def rek Yàlla na ngeen ci dégg. Ndax wax dëgg Yàlla li ñu soxla ci kër Cheikh Mouhamed Mokhtar ñu koy jox, kër Cheikh Mouhamed Fadel wax dëgg Yàlla am na solo. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar mbokk yi kër gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xam ne ñooy mbokk imam, ñu ngi lay laaj ci gàmm gi nga xam ne ci la ñu nekk muy mawlid nabi. Waaye laataa loolu ñu ngi ñaanal baax suñu sang bi Cheikh Al Imam Diop, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem ci barke Cheikh Saad Bou. Ginnaaw loolu nag, gàmm gi nga xam ne tey ci la ñu nekk, yaa personnel bi nga xam ne ñoom nga àndal en tant que jëwriñ, lan ngay dénk tey ñi nga xam ne ñoo ñëw fi nga xam ne mooy Gap Diaw, fas yéene fee fanaan waaye fas yéene fee nekk tey, loo leen di dénk?
Macha allah, Cheikh Abdou, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax, comme noonu nga ko waxee rek, di ñaanal itam suñu sang ba Cheikh Mouhamed Limam nga xam ne moom lañu Yàlla booleel, macha allah, mu def ci ñun lu bëree bëree bëri, yar ñu, teete ñu ba ñu agsi fi ñu agsi, macha allah. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem te taas ñu ci barkeem. Suñu sang bi fi nekk tam muy Cheikh Mouhamed Fadel Cheikh Al Mokhtar, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba mu yeggale naal yi, ba naal naali boppam ba yeggale ko, ànd ko mboolem njaboot geeg taalibe yëpp, macha allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Naka noonu ñu ngi lay ziar baax a baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko defe fan ci Gap kër Cheikh Mouhamed Mokhtar. Waaye macha allah, mu am wàcc bu yaatu boo xamante ni ci la ñu nekk, muy ñu teg ñu ci kanamu lenn ci ndaw ñi, ñuy jiite leen ci liggéey bi, macha allah, di rafetlu bu baax a baax a baax. Muy soppay Cheikh Mouhamed Limam yi nga xam ne depuis bi ñu ko sosoo léegi war naa mat 5 ans ci ren. Wax dëgg Yàlla ñuy liggéey liggéey bu am solo ci kër gi, macha allah, ci taxawaay bu rafet rafet. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla gën a kàttanal ba yeggale seen yéene ñoom itam, incha Di wax rek ne mawlid nabi moom lépp lu ci waaye def itam sa bopp rek nga ko defal.
Amiin.
Te ku ne xam ne ne Gap muy kër Cheikh Muxtaar amul benn bis lu may bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy woo, ci la ñuy yëngu, lu ñuy ci taataan ci ay xéewal ak i teraanga, macha allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan rek comme ni nga xam ne moom noonu la ko boroomam bëggee rek, muy ñu màggal ko ci sunna, teg ko ci itam siraatal mustaqim, ñun ñëpp ñu ànd tënku ci loolu incha allah.
Jërëjëf Cheikh Imam, ginnaaw macha allah ni nga ko waxee am na solo trop, mais en tant que jëwriñ tey ci responsable bi nga xam ne moom la leen dénk, mu nekk loo xam ne tey lu jafe la, nan nga ko dundee tey yàgg sa personnel bi nga àndal?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax képp ku Yàlla dimbali rek nga am ndimbal. Waaw, donte teg nañ ma jëwriñ diis lool ci zaahir, waaye baatin bi ñu yenul ma ko mu woyof tool ci man, macha allah. Ñi ma àndal neex a àndal lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ci nekk dafa am loo bëgg, am foo visé itam, am loo bëgg ci kër gi, am loo yéene itam, fas yéene ko mottali ànd ko ñun. Kon loolu yaakaar naa buñ la nee kaay ñu ñëw ànd rek dina war a yomb. Moo tax am nañ ci rafet njort bu baax a baax, waaye am nañ ci itam xel mu dal, xam ne lañu ci sang bi waxan bañ koy commencé, gis nañ ci lu kawe suñ njort, ndax new ñu fépp fu ngeen bëgg a yegg incha allahu di ngeen fa yegg, te bu ngeen ko tàmbali ngeen ko ren, waaye bu ngeen at mu ne bu ngeen xoolee seen bopp yokkuwu leen, xoolaat leen seen bopp. Waaye yaakaar naa biñ ko tàmbalee léegi tey la 5 at, waaye gis nañ ci loo xamante ne ni wax dëgg Yàlla macha allah dañuy dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, macha allah, am na solo, kàddu yi rafet na, am na solo trop ak gën na dal. Ñu wax rek nga wax gars yi nag fan nga bàyyi ko ak sa dernier kàddu.
Waaw, macha allah, ñu ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Njaatno Refane, fa la ñu jógee.
Yes, rek.
Macha allah, ku ne xam ne ci kër gi, ndax depuis ñu xàmmee suñu càmmoñ ak suñu ndeyjoor fii leen ñu indi, tudde woon ñu sang bi mu yor ñu ci loxoom ba yëkkatiwaat ñu jébbalaat ñu suñuy waajur, waaye taxut nag daraam teggeeku ci ñun, mu tegaat ñu loxo itam ba ni ñu ko noppee gis ci zaahir.
Macha allah.
Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, sant suñuy waajur nag, ndax lépp ñooma. Waaw, sant nañ leen bu baax a baax a baax, ndax mënan nañ ñoo teg ci weneen yoon, waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, di leen ñaanal nag ñoom ñi fi des suñu borom bàyyi leen fi bu baax a baax, guddal seeni fan te yokk barke bu baax a baax ak wërsëg yi. Macha allah, ñu ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal tam télé bi fépp fu ngeen bëgg mu yegg fa rek, Yàlla na ko suñu borom yeggal ci barke Cheikh na Cheikh Saad, barke Cheikh Mouhamadul Muxtaar.
Amiin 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 amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon rek ba tey, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew ak fu ngeen mën di nekk rek, ngeen di ànd ak seen télévision Gap TV. Mbokk yi rek ba tey ni ñu ko waxee rek, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ànd ak seen télévision bu mag bi di seen télévision Gap TV, di nuyu bu baax a baax waa Sénégal ak mboolem waa diaspora bi ñëpp rek, di amaat kontaante ak mbégte, di rafetlu ànd bi nga xam ne soo ba léegi yéen a ngi koy ànd ak moom. Ginnaaw bi soo ba léegi ñu ngi ànd ak yéen, ngeen di am ay image yu leer ak ay voix yu leer nañ. Ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer rek di ànd ak moom ba léegi. Ginnaaw bi nga xamee ne lépp loo xam ne ni mooy ruq-ruqaat yi ak kër yi ci biir kër yi dugg nañ fi rek, indi leen image yi ngeen mën koo dégg bu baax a baax a baax ak sama camarade Bouna. Ginnaaw bi ñu demee kër Cheikh Ibrahima Diop, dem fi nga xam ne mooy Cheikh kër Cheikh Abdou Khader Diop, dem fi nga xam ne mooy kër Cheikh Jëwrin Ibrahima Ndiaye, dem ci ñoom Cheikh Ibrahima Mbodj, ba kër sëñ Imam, ñëw ci jëwrin ji, ñu ñëw fekk nag ki nga xam ne nag mooy Cheikh Moussa Diop, nga xam ne lépp loo xam ne mooy wàllum organisation ci gàmmu gi, yaakaar naa ci loxoom lay jaar, ndax depuis ba gàmmu gi di gàmm bi léegi organisation bi ci loxoom la mu ci jaar. Ñu ñëw fas yéene seq ak moom rek, di kontaan bu baax. Ginnaaw bi nga xam ne nungul nañu ko ak temps bi xat bi ak jamono bi mel, dañuy seq ak moom tuuti ay waxtaan rek incha allah. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam. Waa Gap TV, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar. Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax. Ñaan seen télévision bi, yal na Yàlla def mu dem fu kawe seen jot.
Amiin amiin.
Gis nañ seen liggéey bu baax a baax, ñu ngi koy rafetlu. Xam naa tur wi rek mën na leen a yóbbu fu sore sore. Gap TV moom ak Gap moom mooy Sénégal, moom fépp rek. Jërëjëf.
Waaw, ginnaaw moom bi mu nuyoo ba pare askan bi rek, dañuy seq ak moom sëñ Moussa, lépp loo xam ne yaay wàllum organisation ci gàmmu gi. Gis nañ ne depuis bi ngay ñëw Bambey ca jamono yi ba léegi, loolu moom leer nañu nañ, ndax yàgg nañ di ànd ak yow di def ay émission, yàgg nañu ànd ak yow ci télé yi ak ci rajo yi. Tey nag ñu àndaat ak ñëw chaîne bu mag bi nga xam ne mooy Gap TV, ni mu ko waxee rek, ñëw nag toogaat fii nga xam ne fi leen daan fekk suñu sang bi bu baax bi Cheikh al Imam Diop.
Wallaahi.
Yal na Yàlla yokk ay leeram, tax ñu ci barkeem, barke yonent Yàlla Muhammad. Nga wax ñu rek organisation gàmmu gi moom ni ngeen ko waaje ak ci wàllum matériel yi, ba xam par rapport ak daaw ak ren lan moo fi yokk wala tey lan moo fi wàññi ko rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Cheikh Abdou, ñu leen nuyu baax leen ziar. Comme ni nga ko waxee, organisation bi moom Yàlla def na ñun ñoo mos a nekk ci bopp bi. Ñu ñëwee ba léegi ñu wax ñu ko ànd ak yéen. Di wax it ne ren moom alhamdulilah, dëgg Yàlla bi nga xamee ne lépp loo xam ne aju na ci wàllu organisation ci bare bare, alhamdulilah, sant nañ bu baax. Taalibe yi nag lañ ciy gën a sant ndax seen taxawaay lañ ci gën a nemmeeku. Waaye nag fi jamono toll ak jamono mbas mi ak jamono Covid bi moo tax xam naa cérémonie officielle moom ren du mën a am, ndax buñ ko dagaanee, buñ demee ci préfet, bu ñu ko gisee ñu xamal ne comme jamono bi ñu tëddee dañuy wàññi yu bëree bëri. Loolu nag xam nañ ne jamono moo ko toll. Ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo fi wàcc nii ci barke bis bi, ci barke guddi gi, Yàlla Yàlla def mbas moom mu tàggu ñu. Waaye ci xam ne daal organisation wax dëgg Yàlla alhamdulilah fay laa sant nañ ci bu baax. Waaye nag taxawaayu état bu ñu waxee dëgg des na, ndax bu dee li nga xam ne ñi nga xam ne tey ñoo ne ci buntu kër gi ñu koy wax sama muy ay ndaw, ay fajkat yaram yoo xam ne dañoo dajale seen tur, ànd ñoom état politique ñu dañoo dajale seen i dërëm dërëm di ko xool ci barab yi nga xam ne yi ñuy doole ñoo fa nekk, ñu ñëw di leen ko defal. Kon da doon yell bu ñëwee ci barab bu mel nii, te yaakaar naa ne cérémonie fu mën di am ci Sénégal, état loolu am na nu ci war a taxawee. Bu dee ci wàllu wér-gu-yaram, district bi nga xam ne moo fi nekk mooy district bu Bambey wala poste de santé bu Gaawaan, am na taxaw bu ñu ci war a taxaw. Waaye district bu Bambey moom seen taxawaay des na, seen taxawaay des na, ndax loo xam ne ni yaa ko waroon a yor lépp, boo ca defee ginnaaw kon mën nañu sa taxawaay des na. Di sant bu baax na waa Samat ñi nga xam ne ay association la yoo xam ne ay médecins ñoo ko constitué, di boole seen i dërëm, laaj ñu kenn dara. Ñun ñii lii ñu def joxuñu leen ci dërëm, ñoom ñoo fi ñëwal seen bopp, jënd seen garab di faj nit ñi. Kon nag loolu defe naa loolu état la war. Bu mbir nag bu la waree defoo ko, bu ko nit dee def war nga ne ko jaajëf. Waaw, loolu moom dina ko ci sànni ci kàddu. Jërëjëf sëñ Abdou, kon ñu ngi lay nuyu bu baax leen ziar. Xam naa ne jamono bi moo xat, man na waroon nañ cee mën a wax lu yaatu yaatu, waaye nag jërëjëf, sant nañ leen bu baax di leen gërëm. Jërëjëf.
Sëñ Moussa, li nga wax am na solo, jeexal na lépp. Waaye kon sama camarade bu na fi mu sañ nii fi mu dul baaram moom du ma ko teggi, damay dem ba ci ñoom ñi nga xam ne ñoom waa Samat, ñu seq ak ñoom tuuti ay waxtaan, ndax dëkk bii di Gap, Macky Sall wallahi al azim war na fi taxaw taxawaay boo xam ne nii kat war na wute ak bii. Waaye nag temps bi xat na, jamono bi xat na, dañu lay yeewi rek ñu dem jéem leen a seeti ñoom, seq ak ñoom ay waxtaan. Kon bu na da nga may topp rek ñu dem seeti leen ñoom.
Incha Allah. Docteur Babou ngay laaj.
Soxna Cuun, waaw.
Balaa nga gis. Ça va?
Doon gérer benn projet.
Ça va?
Li fi jëlee Rasulullah, jëlee fi Cheikh Saadu Abi kasaata Cheikh Ahmad Maxtaar, ya ilaha illallah.
La ilaha illallah.
سعد السعود لأهل اللمم، وسعد قديم لأهل المرام، بمن الكريم بأهل المرام. سقيت الغريق في بحر الذنوب.